Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru 5 waxtu yi. Ñu doree ko ak cérémonie officielle bu ñeel gàmmu Tiwaawan bu atum 2019 ñu amaloon ko ci gaaw gi. Xalifa généralu Tidiane yi, Serigne Babacar Sy Mansour, daal di addu jëmale ko ci coowal borom ñaari tur yi ak wàllum franc-maçonnerie nga xamante ne dafay gën di jéggi dayoo fi ci réew mi. Muy woo nguurub Sénégal ngir ñu sóob ci seen loxo, daal di koy dakkal ba faw. Rax ci dolli nag di xamle ne li ni mel dëppoowul ak li nga xamante ne moom la Sénégal di woote. Ca loole itam askan wi daal di ci addu ci micro Tidiane Diallo, ñu déglu leen.
Waaw, man maa ngi tudd Coly Ngom, maa ngi koy rafetlu di wax ne defati na la mu daan def et kontaan nañ ci également, parce que réew bu tolluwee ci ay jafe-jafe, kilifa dafa war a jóg mu wax ci loolu, parce que devoir ku nekk la, du moom kese. Xëy na moom, comme Yàlla moo dogal mu nekk kilifa bi, je pense que moom moo war a wax ci loolu noonu et wax na ci comme nam daan waxee ci leneen ak leneen. Boo waaw, ci affaire góor jigéen yi, je pense que ñëpp ci war a wax. Moom waxati na mëninam, loolu dañ koy rafetlu, parce que mënuñu concevoir ci suñu diine islam loolu. C'est dafa nekk loo xam ne Yàlla def ko tere, mu nekk loo xamante ne dafa xaraam. Góor bu ne war a xam ne góor la, jigéen war a xam ne jigéen la. Donc ku ne war na mën a respecter li nga xamante ne mooy norme diine bi, même su dul diine. Loolu bu ñu waxee ci cadre doomu aadama rek, loolu dafa doon loo xamante ne dafa rafetul.
Macha Allah, maa ngi tudd Amadou Samb, ci milieu assurance la nekk. Alors bi ma ko déggee, rafetlu nañ ko, parce que pratiquement boo dee seet waxam, discours, waxtaanam yëpp laal na phénomène société yëpp, ba ci mooy gën a gangréné, n'est-ce pas, la société, laal na leen. Non seulement laal na leen, mais aussi apporté na solution aussi par rapport, n'est-ce pas, à ces maux. Alors vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax, macha Allah. Loolu moom dañ ko war a combattre, dañ ko war a combattre jusqu'au bout. Alors c'est des mots yoo xam ne ni ay ñaawteef la yoo xam ne ni waratuñ ko sax. Lim ko waxee rek noonu lañ ko war a defee, c'est-à-dire bu ñu ko gisee dañ ko war a combattre, xeex ak kooku. Alors ba ñaawteef yooyu jóge ci réew mi quoi. Yooyu moo gën a tax, mooy gën a freiner, n'est-ce pas, suñu développement.
Waaw, kontaan naa si lu mu wax. Waaw, loolu daal xam naa du ma si wax lu bare, mais daal lu baax la daal. Waaw, loolu suñ ko munee arrêté si réew bi, waaw, Sénégal day dem kanam. Waaw, si affaire góor jigéen ñi, affaire ay sabar yooyu, affaire yooyu yëpp, yooyu day daf ñuy tardé rek.
Njiitu parti bi ñu dippee Convention citoyenne neneen xamle na ni àndul benn yoon ak xalaatu nguur gi, maanaam dàkk élection locale yi ba atum 2021. Muy Mamadou Gueye mu fare ci nguur gi, waaye muy xamle ni file daal li fi gouvernement Sénégal wane mooy lajjiteef, ndax respecté wuñu benn yoon li nga xamante ni moo di wàllub état. Ñu déglu ko moom ci micro Mouhamed Diop.
Man dama jàpp ne loolu, ñun fii Sénégal toll nekk démocratie bu mag, waratuñu toll fu ñuy saax-saaxee calendrier républicain. Calendrier républicain dafa war a am li ñuy wax sacralité, maanaam waruñu jàpp datu élection di ko puus, di ko puusaat ci loo xamante ne si nekkul loo xam ne ñëpp war nañoo maase ne lii lu mënta ñàkk la. Mais tey jii nii amul dara lu ñu gis ci loo xamante ne si ci suñu paysage politique wala économique wala social luy tax ba ni war nañu mën a repousser élection yi benn yoon. Doyul ñu repousser waat ko ci date boo xamante ne si sax kenn xamul kañ la. Man même bu ma bokkee ci kuréel goo xamante ne si ñoom dañoo bokk ci ni war nañu ko nangu ñu repousser ko, man ak sama parti d'accorduñu pour que ñu bañ a respecter le calendrier républicain. Bu ñu ko repousser benn yoon par une loi, war nañu mën a jël kon nag mesure d'accompagnement yi. Mesure d'accompagnement yi mooy lan? Mooy état bi, collectivité territoriale bu nekk mu teg fa une délégation spéciale muy gérer les affaires courantes. Beneen bi mooy ñu organiser élection yi dans les plus brefs délais. Loolu mooy ñaar mesures yi nga xamante ne si bu report mënta ñàkk ba am, loolu moom mooy li nga xamante ne si moom aussi warta mën a ñàkk.
Ñu des ak moom ba tey, Mamadou Gueye mi nga xamante ne àdduna itam ci coow li wër l'impôt bu député yi. Moom mi la nag lim daal di xamle mooy warul am benn jafe-jafe wala benn polémique buy tukkee ci li ni mel, ndax loi bi li mu ci wax leer na. Ñu dégluwaat ko, Mamadou Gueye, ci micro Mouhamed Diop ba tey.
Wax ci question boobu noonu, nekkul Mamadou Gueye inspecteur principal des impôts et des domaines, mais Mamadou Gueye acteur politique. Ma ciy leeral rek ne Sénégal dafa am ay loi constitutionnelle, am ay loi organique, am ay loi ordinaire. Loi bi nga xamante ni si nag moo organiser statut député ak it nan lañu koy tegee l'impôt, loi boobu noonu loi organique la, maanaam moo nekk ci kaw loi ordinaire bi nga xam ne moo la organiser ma organiser ñu ëpp ci ñun. Donc loi organique boobu nag moom moo ñëw sas député yi benn impôt boo xamante ni si dafay wuute ak man ak yow ni ñuy fayee l'impôt. Loolu kon ba tey su dee dañuy xool rek ci wàllum yoon, loolu ñu wax ne député yi moom la ñuy fay ci l'impôt, loolu ci yoon moom yoon nangu na ko. Maintenant nag ndaxam méngoo na ak li ñu war a fay am déet, loolu kenn ku ci nekk mën na am appréciation personnelle am. Mais man li ma ci jàpp daal mooy député yi ñun ñoo nangu ne am nañu benn statut spécial, ndaxte ay ndaw réew mi lañu, réew mi moo leen fal pour ñu téyel ñu fa suñu kàddu. Donc lépp loo xamante ne si traitement la bu war a méngoo ak statut spécial boobu noonu, xel war naa mën a jàpp ne ñu nangu ne kat député boobu noonu war nañ ko teg dans les meilleures conditions possibles. Maintenant est-ce que ci impôt bi la war a jaar wala ndax dañoo war a yokk salaire am? Mais toujours est-il que loolu yëpp effort la boo xam ne collectivité bi moo koy def pour jox député bi traitement bu adéquat boobu noonu.
Askan ba yeewoo ca gox bi ñu dippee Kër Yirim, féete ca arrondissement bu Sessène, nekk ca département bu Mbour, ñoo amaloon ab doxu ñaxtu ngir ŋàññ ab projet wu forage boo xamante ne ki ko initié promoteur italien la, muy wuyu ci turu Zenato. Moom mi le nag da leen daa ñëkk a may lu tolloog 3 millions ci suñu ay koppar. Ba mu ci jógee nag la daal di xamle ni dafay def boobule projet, nar a jël kon lu tolloog 40 hectares ci seen ay suuf. Askan ba fa yeewoo nag di xamle ni kon kookee daf leen a piégé, ba tax nag ñuy sàkku ci maire bi mu daal di leen ci dimbali. Ca loolee ñu déglu ci Moustapha Fall, foofee la yeewoo moom itam Kër Yérim. Ñu déglu ko kon ci micro Pape Dieye.
Xur wi bu ma yeboo ne 300 gétt lañ fiy sàmm, ñu ñëw ba heure bii ñetti nit dong bëgg koo jaay. 40 hectares boo ko tàllalee fii day dem ngooy ko jël natt nañu fi, ñëw nañ natt seen i borne ba jëlaale tool jàmbur yi nga xam ne ci lañ doon béy di ci sutura di ci dund. Ñetti nit ñooy wax ak moom, ñooy ñëw di ñu raconter. Indi nañ fi nag xaalis 3 millions, ne waa ji li mu joxe sëriñ la rek, comme kuy ñëw ci dëkk di nuyoo ñu leen kuy joxe 3 millions am na lu mu bëgg. D'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Waaw, d'accorduñ tey, d'accorduñ ci ëllëg. Xur yi fa la jigéen ñi taxane, ah am na rab yu fi nëbbutu, nag yi fi la ñuy lekke, fas yi fi la ñuy lekke, jigéen ñi matt yi day moom la ñu far di ko togge. Waaw, amuñu lu ñu jaral jaay ko. Ah di ñu laaj nañu, laaj na, woo nañu monsieur le maire, waxu ci dara. Xale yi bind nañ ko lettre, tontuwu leen. Nguur gi bu ñu waxul dara, dee tey ak dee suba benn la. Bu ñu ñëwee fii bëgg a jël xur wi te jaar ñu ko fi ñu war a jaar, si suñu kaw yi néew la ñuy jaar doog koo defar.
Ñu àddu ci wàllub tàggat yaram. Fédération sénégalaise de judo ak yeneen i discipline yu ko soriwul ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi ngir daal di waxtaanee lépp ñu ñeel Open international bu Dakar, nga xam ne ñu ngi ko nam amal 16 fan ak 7 ak 17 fan bu weerub novembre. Ca loolee ñuy xam ne ni lu tolloog 169 combattants, bokk na ci itam lu tolloog 36 doomu Sénégal, ñoom ñoo ñara jàkkaarloo ca boobee tournoi. Ñu déglu ci Nafissatou Gueye, moom mooy seen vice-présidente, mu ngi ci micro Sadio Abibouka.
Open de Dakar day compétition boo xam ne bi mooy ñetteeli yoon ñu koy organiser fii Sénégal. Ñu fas yéene ko organiser Dakar Arena samedi ak dimanche bi di ñëw. Open buñ ko waxee mooy compétition boo xam ne képp ku ci participer, képp ku ci bokk, da ngay marquer ay points pour dem Jeux olympiques Tokyo 2020. Loolu mooy importance su compétition bi. Dëkk yëpp xam ko, du ñi nekk Afrique rek ñoo am droit bokk ci compétition bi. Dëkk yi ci àddina bi yëpp am nañu droit compétir. Donc ñun Sénégal dugal nañu 26 combattants. Dëkk yi ñëw yëpp, bu ñu xayma nit ñi, gan ñi ñiy xaar, dinañu xaar 250 gan, athlètes yeeg président de fédération ak ni nar a ñëw ñëpp. Ñu nekk ci 37 dëkk ci àddina bi yëpp ñooy ñëw seet si ñu fii Sénégal, incha Allah.
Li ñu mën a jàpp ci Open international boobule bokk na ci participation Mbagnick Ndiaye di champion d'Afrique, médaille d'or ca Jeux africains yi. Waaye itam mu di tournoi boo xamante ne dina tax judoka yi daal di am poñ yi ñu soxla ngir daal di qualifier ci JO yu atum 2020 yi. Leneen itam loo xamante ne mën nañu koo jàpp mooy ni daal di nañuy génne budget bu tolloog 52 millions ci suñu ay koppar ngir ñu daal di relever défi organisation bi. Ñu déglu ci Idrissa Diop, moom mooy njiital ligue bu Dakaru judo. Ñu déglu ko ba tey ci micro Sadio Abibouka.
Bu ma juumalee ci wolof, 50 million, lu ko ëpp tuuti, moom la ñu war a soxla pour def compétition bi. Loolu lépp ñu ngi ciy liggéey te presque li ci bëri yemb na. Boo leen seetee ci budget boobu, li ci ëpp maanaam ci hôtel yi lañ koy fay ak transport. Tey nii ñi fi ñu war a dëkk, seet nañ ko, saytu nañ ko ba pare, comme ni ñu defoon championnat d'Afrique yi passé rek. Ëpp ñëpp ñu nar a ñëw, incha Allah, ñu ngi leen di dalal Saly. Li ci ëpp ci ñi ñar a recevoir ci délégation, ñi ngi commencé ñëw mercredi ak jeudi. Préparé nañ pour dalal leen ci jàmm, loger leen Saly, te jël nañ suñu jumtukaay yëpp pour que incha Allah délégation ku ñëw rek doo taxaw aéroport, dinañ la mën a jël yóbbu la Saly. Et boo jour compétition bi aussi, lépp lu jëm ci wàllu transport diggante Saly ak Dakar Arena, ñu toppatoo ko.
Yegsi nañu ci virage bu mujj bi, mu di li gën a fës ci kayitu yëglekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, dëgg day du weesu nopp de, déedéet. Termine yéene kaay ne en tout cas gàmmu 2019 bi day, waaw, xalif général Tijaan yi day xutbaam bi, waaw, mi ngi ko teg nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy miti réew mi lé, société sénégalaise bi. Yéene kaay gi ne en tout cas wàllum góor jigéen gi day, waaw, ak takk yi nga xam ne nag maanaam dañu koy taf tafee, takk jabar, takk yoo xam ne ay takk suuf ak ñoomin seen, waaw, ba ci plateau médical ba nekk ca diwaanu Tivaouane googe. Sëriñ bi daal discours am fii la ko lal laas. En tout cas dooleel wàllum góor jigéen ci réew mi day maar di Italie, waaw, ak wàllum franc-maçon gi. Yee way samba, dama ne la xalif général Tidiane yi day daal dinay chargé na kon état bi laa la wax. Enquête yéene kaay ne ab fatwa la xalif général Tidiane yëkkati de, moom surtout Alaaji Malick. Enquête yéene kaay ne dëgg la, Serigne Babacar Sy Mansour bëggatul wàllum góor jigéen ci mim réew, ay góor jigéen yuy doxal, bëggatu ko laa la wax. Xalif général ba daal xamal na Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, ne ko gis nga problème bi, réglé leen ko laa wax, da ngeen koo war a réglé. Xalif général ba ca boppam, waaw, daal dinay naqarul tamit wàllum takk suuf, ay wàllum daara baare yëgoo ak yu mel noonu. Ne Le Soleil yéene kaay ak Évidence yéene kaay ne xalif général Tidiane yi day, waaw, daal dinay dànkaafu nag mise en garde Pape Malick Sy, waaw, porte parole ba daal dinay woo président Macky Sall na ci baale président, nay baale, nay jégale. Les ko yéene kaay ne Serigne Babacar Sy Mansour day, waaw, daal dinay solaat nag yéreem ba, yére pa allemand ba, xalif ba solate na ko, parce que surtout Alaaji Malick bi nee na fecckat yu mag yi, ñi nga xam ne dañuy fecc, les danseurs, waaw, ñooñu nag ñoo gën a ñàkk rasu, ñàkk jom. Ismaïla Yacine. Critique yéene kaay ne en tout cas wàllum góor jigéen gi, waaw, ak jigéen yi nga xam ne kon dañuy sëy seen biir, mar di tali, la ilaha illallah, jikko yu yàqu yi, ba ci sax wàllum pecc meeg yooyee di fecc rek, waaw, waati waa woon day indi nañu sariya rek, fomp ba mu set rek, sariya bi la ñu indi. Serigne Mahi Niass ci la Solo yéene kaay ak Vox Populi, waaw, nee na islam day mooy yoon wi nga xam ne buñ fi bëggee jëlee wàllum reyanteeg faat bakkan yu bari yi lé, nañ jaar ci siraatal mustaqim di yoonu islam rek. Enquête yéene kaay ne en tout cas waa Medina Baye day, waaw, kontaanuñu dee, déedéet, parce que nag ñoom jàpp nañ ne nguuru Macky Sall gi lé da leen a soofantal daal, faalewu leen. Sëñ bi am na lu ko miti de. Ubbil Vox Populi nañu Serigne Moustapha Sy day attaqué na kon sëñ Modou Kara, mar day tali, mar day tali, waaw, parce que njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty day, waaw, dane Serigne bi nga xam ne maanaam day jàppee boppam ni comédien, waaw, waaye Serigne Modou Kara tamit day xamal na ay taalibeem na leen dal rek, dal rek, dal rek. Njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, nee na dafa am foo xam ne kon boo fa tolloo, am ñu la gëm, am ñu la yaakaar ci responsabilité, waratoo jàppee sa bopp kon ab comédien. Nañ bàyyi ak politiciens yi nga xam ne maanaam dañuy fooye. Serigne Moustapha Sy yemu ca, ndaxte nee na sëñ Modou Kara nee naa ko boo ma waree critiquer rek critiquer ma, parce que man sama mbokk la, sama doomu tànta la. Loolee ñu baree bari xamuñu ko. Serigne Modou Kara day, waaw, xamal na ay taalibeem ne leen bu kenn yëngu, aucune réaction, bu kenn wax dara. Les ko yéene kaay ne en tout cas gàmmu gi ca champ de course ba day, waaw, Serigne Moustapha Sy ma ngay dànkaa fuwaate de, waaye itam sulli fa ay mbóot, ndaxte Serigne Moustapha Sy day, waaw, nee na sama cortège bi la ñu arrêté, naan ma aw ma sañ-sañ am gyrophare wala sirène, lamp yooyee ca kaw oto yi naan fii pompi teew. Réew mi léegi mbaam yeeg muus yeeg ñoom ñëpp am sañ-sañ di am gyrophare. Njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty yemu ca, ndaxte surtout Alaaji Malick bi nee na li may sàkku ci Macky Sall mi lée na arrêté provocation.
Mi laa wax, joxoon naa ko fi avertissement, otom bi lakk. Waaye gis nga bii di ñëw dinañu gis, on verra. Vox Populi ne njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty day, waaw, ma ngay menacé Macky Sall nag laa la wax. Waaw, parce que Serigne Moustapha Sy day ah nee na waxoon naa fi Abdou Diouf ne ko tànnal ñàkk nguur gi wala nga tànn ñàkk sa bakkan. Marti Italie, la ilaha illallah, lii laa waxoon Abdou Diouf. Waaye Abdou Diouf tey xool leen ko, bu ñëwee ci Sénégal amul sax kër gu mu dal. Allahu akbar, allahu akbar. 24 heures yéene kaay ne diggante Macky Sall daal ak Serigne Moustapha Sy, waaw, mbir mi daal neexatul daal, kenn mënatul nooyi leen ci diggante bi, déedéet. Serigne Moustapha Sy, waaw, nee na man ak Macky nous ne boxons pas dans la même catégorie, duma moom te moom it du man, damay moroom. Te Macky Sall nag war naa def très attention. Marti Italie, yow bul yaakaar ne xalif généraux yi dañoo ànd ak yow rek nga foog ni sa ginnaaw man nag. Serigne Moustapha Sy ci la quotidien yéene kaay nee na xalif général ak murit yi, murit yi dong la jiite, xalif général Tijaan yi wenn pàcc ci askanu Tijaan la jiite, askan wi ci boppam laa lay wax nii ñoo téye nguur gi. Loolu la Macky Sall war a xam cey Sénégal gi lee. Tribune yéene kaay ne Sénégal day, waaw, jàppati nañ fi benn tonne yu tëgës lëf ci yàmba. La ilaha illallah, ca Kédougou la ñu ko jàppee laa la wax, dëkk buñ naan Moussala. L'Observateur ne njaay drogue bu saf bi day, ñi nga xam ne kon maanaam ñoo nekk ca cocaïne googu léegi xam nañ le ak dëkk yuñ dëkk, Maroc, Grèce, Paramaribo ak Sénégal. L'Observateur na yow kay tey ma jox la seeni tur. Kenn ki Laxmuri Sayid la tudd, Sin Robert Schumann, Amadou Mboub, Fessel Boutbauer ak John Silos. Tax naa ca football ba Sadio Mané day daal dinay tontu nag Pep Guardiola, entraîneur u Manchester City ba. Ubbil Tribune yéene kaay nañu Liverpool day door.